Tegal Cheikh Mourtada mu baax te moo fi ma doy nan ko sopp nan ko baay baay sunu laay mu baax di way.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen nuyu bu baax te di leen balaax te di leen balaax te ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di dellusiwaat rek ci sunu émission Le Sénégalais Diaspora, fas yéene àndaat ak yéen, waxtaan ak yéen ci ni ñu ko baaxoo di defee altine ju jot. Tey nag mu tolloog sunu numéro bi nga xam ne moo occupé ci 141 numéro, ñu jëmee ko ci waxtaan wi ñu sumboon ci altine bale weesu te ko doon defe fële ca Lombardia, ci dëkk bu ñuy wax Legnano. Tey nag ñu nekk fii ci région bi nga xam ne moom la ñuy wax Trentino Alto Adige, nga xam ne ci Bolzano la ñuy àddoo nii, di nuyu waa région bi yëpp, waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci frontière bi, muy Brennero ci frontière Autriche, waaye di profité di nuyu waa Veneto, waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa Lombardia, waaye di nuyu waa Emilia Romagna, di nuyu waa Marche, waa Abruzzo, waa Puglia, waaye waa Lazio, waa Campania, waaye waa Sardegna, waaye waa Sicilia, waaye di nuyu waa Toscana, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Liguria ak waa Piemonte. Mboolem région yi composé ci Italie yëpp, ñu ngi nuyu sénégalais yi nekk ci biir ak à travers de Italie. Kasaalika ñu nuyu waa France, France Nord, France Sud, di nuyu waa Espagne, waaye di nuyu waa Portugal, waaye di nuyu waa Angleterre, waa Allemagne, waa Belgique ak waa Pays-Bas muy Hollande, ak ñi nga xamee ne ñoo aju ci communauté Europe bépp. Waaye di nuyu tamit waa Amérique, États-Unis d'Amérique, tàmbalee ko ci Washington DC, Washington State, di nuyu waa New York ak waa Brooklyn bu New York. Ñu ngi nuyu ñoo ñëpp, état bu New York ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Cincinnati, waaye ñu ngi nuyu waa Los Angeles, di nuyu waa Chicago, waaye di nuyu waa Louisville ak waa Detroit. Ñu ngi nuyu waa Saint-Louis tamit ak 52 états yi composé États-Unis d'Amérique. Di nuyu waa Amérique du Sud, waa Brésil, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Argentine, waaye di nuyu it waa Cuba ak waa Colombia ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci Amérique du Sud, ñu ngi leen di nuyu, ak waa monde arabe, di nuyu Arabie Saoudite, di nuyu waa Koweït ak waa Bahreïn ak waa Libye ak waa Liban ak waa Tunisie ak waa Algérie, waa Iran, waa Irak ba ci Mauritanie. Ñu ngi nuyu ñëpp, waaye di nuyu tamit waa Union soviétique, ñi ngi nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa Canada, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fa nekk fépp. Kon waa Japon yi ñu ngi leen di nuyu, ak waa Corée du Nord, Corée du Sud, waa Chine, bàyyiwuñu fépp fu ab Sénégalais nekk. Kon mbokk yi, loolu mooy première partie bi ñu nuyu la Sénégalais diaspora. Après ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy thème émission bi. Mbokk yi, ñi ngi yemoon ci altine bële weesu doon waxtaan ci yafal mi. Yafal nag mooy ñu ngi leen ko misaale woon ci xar ak nag ak lépp lu am ñeenti tànk nga yeew ko ci sa kër di wutib xont di ko jox. Noonu nga koy sole ba mu fees nag, lépp lu muy def yow la koy jëkk a def. Wolof sax mi ngi koy wax naan ko yar sam xar ba mu màgg balaa daan kenn yow lay daan. Loolu feeñ na ci yafalum mii nga xam ne moom la ñuy yafal nit na yow. Yafal sa rak, yafal sa jarbaat, moo xam bu góor ba la, moo xam bu jigéen ba la, nga xam ne li muy dunde lépp ci yow lay dépendre, te lay xew seen diggante ci lu bon ca moom lay jëkk a jóge. Loola yafal ngee ko def. Waaye nag bu fekkoon ne ku dem ba mat mu kàllaf Moo xam ci ñooñu ma tudd, muy sa jarbaat wala muy sa doom wala muy sa sœur bu sëyi ba tas, moo xam grande sœur la, moo xam petite sœur la, moo xam képp ku yor nekk sa kër daal te ngay yore kilifteefam, di ko dundal, di ko defal lépp lu mu soxla, te mu nekk sa kër, loola moo war a jeex, war a jeex takk. Ndax li tax mu war a jeex mooy gisaguma ko ko def ba am ci ndam. Kenn ko ko def ba am ci ndam, yafal la yafal ba mu fees dell, xëy mën laa soutenir ca loolee nga ko yafaloon, gisaguma ko. Moom kay conséquence bi ci am mooy lu bon lay mujj seq ak yow. Ba yafal googu sax da ngay gis ne dañ ciy fuuya fuuy ba cëru kilifa bi dañ koy jël sànni ko fële. Mën nañoo taxaw léegi saaga la, mën nañoo taxaw léegi gëdd la, ndax yafal mi day ànd ak ñàkk jom. Jom duñ ko am bu mukk, ndax loo waroon a génn wutal ko sa bopp ñaq jaral la génn nga wuti ko, nga toog sab néeg ñu di la ko defal, te ki la koy defal moom nam ko amee demewul noonu, du ngeen mën a bokk éducation. Mooy tax wax yu diis yi, wax yu naqari yi, dégg nga, ñàkk teggin gi, fecc kóllëre gi, nekk purux, duñ gëm, duñ gërëm ñamu daaw mukk. Loolu it ne la amee ci biir famille bi. Sénégal laa gis moodu moodu dañ ko def benn porte-montre, daaj ko fi barab, képp ko am mbubu mooy wékk wékk ko, ko am maxtu mooy wékk wékk ko, ku am leneen looy wékkit wékk ko ko ba mu dis gan dem ba duutu am sax place. Loolu moom lañ def moodu moodu, dañ koy wékk nag ba mu dajji ko ba mënatut a jàpp ci miir bi, ñu wekki ko sànni ko ca mbalit ma. Daaj googu nag mooy Europe gii ñu nekk ak keneen ku ne fa mu nekk, raar sam réew lu toll ci ay at yu bari, ba ñu bari ci lañ am jabar, ci lañ am doom, ba am ci ay sët. Loolu yàgg na, te ñooñi la koy defal amu ci kenn koo xam ne tey saw naqar naqaram la wala sa mbégte di mbégteem. Ñoom koy toujours ab tool lañ la def rek, boo xamee ne ki ni lu ñu soxla dem ca tool ba sàkk ko fa ñëwaat, waaye seen yoon nekkul ci loolu nag. Purux googu ñu nekk nag moo tax nun nu war a def très attention, mën a limiter sunu bopp, ndax lu waay def te gisoo ci résultat kat, yaakaar naa loola deltu ci gannaaw étudier waat ko dafay baax. Kon la ma waxoon rek fa ma yemoon ne leen képp ku ci amati ñu toll noonu ci yafal mi, na ngeen leen teel a conditionné ñu génn dem wuti liggéey wala ñu wuti métier, te ngeen sas leen ci biir kër gi it, ndax loolaay tax ñu mën a dem liggéey. Bu fekkente ne yaa yore mboolem dund bi ci kër gi, ñuy xëy di añ di reer, bu ndékki jotee ñu ndékki, naan kafe, lekk mburu, di wut luñ cay def, dégg nga, léeg-léeg kafe ngoon gi nga xam ne xewal nañ ko, kaaru ngoon la bopp xewal nañ ko léegi, dugal nañ ko léegi ci programme bi. Loola lenn lu ci nekk nag ci yafal googu mën ngaa wut koo ko sas, te bañ ko ne nag defe ca na la neex, da nga ko koy sas obligatoire, mu neex ko ak mu naqari. Bu dee ñoo xam ne si seen liggéey demeegul noonu, xool leen li gën a woyof ci kër gi nga teg leen ko, del joxe café, del joxe mburu. Su ko defee bu demee ba dooleem ëttan na ko ba ëttan bu wër na mënu ko defal waa kër gi, nekk sa jabar moom bis bu aayeetee na nga wut dépasse jox ko, dépasse jox ko li muy ndékkee, na nga ko ko saxalal abadan. Dégg nga, leneen la war ca moom it na nga ko ko saxalal. Yow mi ne fii bis booy ñibbi li ngay jënd ci ab sërica, xëy na sërica sax moom mënta ñàkk, waaye bu leen yemale ak say soxnay bopp ya nga yor ci kër gi, bu leen yemale di def loo jënd jënd ko. Boo jëndee 6 mètres mbasin jëndal ko sa jabar, say jabar ne dama koy jëndal sama jabar rek, di ca séntu ku lay wax lu la naqari. Boo ci séntu ku lay wax lu la naqari, def lu la naqari moo gën a yées wax lu la naqari, ndax bis dana ñëw soo ko mënatul danañ taxaw def la jëfin woo xam ne si boo yoroon jees yi da ngay koy dal ci seen kaw, boo yoroon fetal dóor ko ci seen kaw, boo yoroon ab xare rek taal ko ci seen kaw. Loolu nag ci bii ngay amee kattan ci nga koy mën a defee. Su ko defee yeneen yi ci aju nag nga xam ne ay wàllu téléphone ak ay wàllu col ak ay wàllu yu ñàkk fayda yi ñuy def, ay ndayaleeg ay ngénteeg ay ndawtal ak yooyu yépp, bu ci sa yoon nekk. Bu feebaree bu ci sa yoon nekk, na ko borom këram dem yëkkati ko dem faji ko, bu ko mënee, su ko mënul mu xam fu mu jëm. Waaye yow bu ci sa yoon nekk, yow daal dugal nga ko ci kër gi, wutal ko néeg, fayul lu yaas, waaye dépasse bi moom na koy joxe. Nay joxe dépasse bi bu jabaram aayee, nay joxe dépasse bi bu jabaram wéradee, na koy faj, bu amee doom na ko ngénteel boppam.
Loolu mooy jox nit ki jom mu dem liggéeyi, waaye yafal ci biir kër gi muy wut métier mu ko neex, di wut heure bu muy xëy ak heure bu mu dul xëy, di wut ay moromam ñuy ñëw ci kër gi salloo sa néeg, yàq sa peinture kër, andi la coow lu dul jeex ci biir kër gii. Yafal googu képp ku ko def kenn du la nawloo, ndax dañ ne wuute nam la gise dong la lay ëwale, non nam la gise dong la lay ëwale. Bu génnee dem ci garam place yi, fu ko neex yenn, fu ko neex fanaan, fiil bu lakk yoonam nekku ci, duus bu fees yoonam nekku ci, tabax bu dajj ko yoonam nekku ci, lii xew ci kër gi doo ci xam dara, du ci jéem dara. Moom daal na nekk am tapp moo xam ne bu wëtër wëtëree dem liggéey, bu dikkee daal di jaaxan ci néegam di laajum añ te joxewu ko, jabaram joxewu ko, booleeg jabaram it du jox, du nawloo mukk sama kër, di jéem a toog ci seen kaw, ndax li mbaam moom yi di def bu dikkee moom tamit foofu dong lay jaar. Ngonk moom mu yor li muy def ci kër gi moom lay jaar, di wujjeeg sa jabar rek ak di seet kum cay àndal ak kum ci dul àndal, dégg nga, di comploter. Loolu moo mën a ñàkk. Loolu lépp li ko def mooy yafal bi. Kon nag yafal moomu nañ ci jógaat. Ku ci am koo xam si dara jotu ko na dem liggéey. Ku ci amoon koo xam si sax dem na ba daa laago sax bu mën a yalwaane na dem yalwaane. Waaye bu leen soutenir te jël responsabilité kër gépp gàddu ko, ku ko ci gàddu it fa ngay mujj mooy nërmeelu daanu rek. Nit du yanu lu ëpp poids am, nit du yanu lu ëpp poids am. Point boobu tey foofu laa ci taxaw. Beneen point bi ci des nag mooy Sénégal dañoo yor jikko ju bon ci ab moodu moodu. Gis ngeen waxtaan yi may waxtaan, am na ay effets yu mu am, yu mu jur de, ay résultats am na ci. Ndax dama leen a waxoon ne leen ñibbi Sénégal jël sa capital def ko ci sa poche ba mu wër ne am nga capital, nga def ko ci sa poche ne damay ñibbee ak ñoom, loolu perte mag mënu ko weesu ak liggéey bu yàqu ak root sotti ci sendal. Noonu dong la demee. Gis nga xaalis bi waroo ko accompagner, da nga ko war a jënd matériel. Boo demee nga di ko jaayaat, te li ngay jëndit nga xam ko, te bañ a jël capital bépp def ci toog di xaar, ak bañ a xaar ku naan la jëndal ma nangam boo dikkee ma fay la. Ay workat dong nga nekk ci biir Sénégal. Gis nga ku ci dugg te ite jëwoo ko doo ci génn. Sooy dem wutal sa bërigo wala nga wut sa conteneur, bu fekkee am nga capital bi, jënd bagage yu baax def ci, boo demee wut ab foo ko stocké te bañ caa wékk sa dépasse ci wayas bi, ndax boo ko defee bu dépasse bi jeexee da nga ko obligé jaay ko ci njëg yu bon. Su ko defee boo demee koo koy jaay bu ci xoolal mbokk, xoolal diggante jaaykat ak jëndkat, nga jox liggéey bi gëddam. Amul leble, ma jox la ba ñëw, jox ma ma dem ba ñëw, bu ci dugg koo ko jox mu war la, dana dem fexe ba def sikk soo xam ne bu dikkee dana bees prix ba, ne ko nangam laa koy jaayee, moo xam ci wàllu jëm ci wàllu métallique, moo xam lu jëm ci wàllu électronique, moo xam lu jëm ci wàllu yëre, et cetera et cetera. Lenn lu ci nekk nag boo demee ña ngi koy séqal, waxal ak ñoom lu leer, bul battale, bul bàyyee kenn naan ko jaayal ñu bokk nangam, koo ko def mu trahir la, bu ci kenn dugg. Koo koy jaayit waxtaan leen ci prix. Bu fekkante ne nee na la nangam laa ci mën a fay, damay joxe nangam ba nangam, bul nangu. Wala boo ko nangoo it matériel bi bu mu ko yóbbu, na ko fi teg, nga teg xaalisam fee, bu matee mu jël ko yóbbu. Bul ci garanteel kenn dara. Lépp looy jaay nit taxawal wax ko ne ko nii la demee, su mënee jënd jënd, su mënta jënd mu bàyyi. Léegi nag boo jëndee it bul jàpp ne ren jii nga ko yóbbu da nga koy jaay bala nga dikk. Da ngay jàpp ne boo ko jëndee ren, jàppal ne déwén la fay nekk. Loolu mooy ab liggéey. Boo demee nag bu fekkente ne nit ki soxla na di xaar nga sonn, wala muy wut ku muy jaar ci wet ga di ko ko jox ngir bëgg mu dem jël jaay la ko ci prix bu yomb, loolu boo ko defee da ngay daanu. Boo ko defee da ngay daanu. Yeewu leen ci yéen ñëpp, yéen ñi yore conteneur yi jaay ak yi jël bagage yi nit ñi di yóbbu, di lépp bàyyi leen ko xel. Sénégal du réew moo xam ne nii jikko ya baax na baax goo xam ne si ku ko ci defit da ngay liggéey ba tas toog di lim rek, li ma diw def, li ma def, li ma diw def. Bu leen ko def. Bu dee téléphone, bu dee lu mel ne wàllu jëm ci métallique, bu dee lu jëm ci wàllu menuisier, bu dee matériel, bu dee oto, lu mu mën a doon, kiy jënd bu bëggee na ñëw fay la, amul waxaale nangam lay jaaye, boo mënee jënd, boo mënee, ndax commerçant yi nekk ci biir Touba kat, nekk ci biir Sénégal gépp nag, amu ci kenn ku ko seen dëkkandoo yi ñemee def. Kuy dem ca marché ba di jënd da ngay yor lu mat sëkk, boo ko yorul dem. Tubaab yi it noonu la ñuy dunde. Boo doon jënd tey lu walooru 1000 euros ngay fay ba mu des 50 centimes. 50 centimes bu ko defee dañ naan la demal wuti ko, yow yaa ko xeeb de. Ñun nag da ngay jaay ñu fay la léegi 100 000 francs ne dama lay avance 50 000, waaye bëgg jaay ak yàkkamtee jaay tax na nga daal di jël 50 000 ya muy wër-wër loog yow, nga koy woo duutoo ko jàpp, mu di la teggi ak a daw. Xeeti wor yooyu ñoo bari ci biir Sénégal. Te ku la ci ñëw di yërëmtalu ba mu jaral ko rey ndeyam ak baayam ba nga jaay ko benn affaire, tey boo ko soxla woon jaar ko ci moom dana la ko jaayal duubal tem.
Moo tax yërmande jooju moo war a jeex takk, ndax mooy tax nit ñi am jom. Nit ñi ñi ñuy jafandu moo tax amuñu jom, ndax lu waay di def rek yaa ngi wut ay réservé. Waaw, su ma duggee ci nangam sa yàqoo, ma wax diw nangam mu dimbali ma ci nangam. Buñ dikkee ci sa kër la ñuy tàmbali, oto boo gaara sax ña ngay commencé daan jaay ma ko, fas yéene seet yoon wuñ mën a jaar ba jéem laa nax. Ñaata nit ñoo fi jaay seeni oto yu seer yoo xam ne si ay situation rek moo leen yóbbee njaay googu ak confiance bu mat, te confiance bi ay wor la. Pàkk yi it noonu, da ngay gis ku la jaay pàkk te pàkk yi mu la jaay pàkk yi borom la, dafa am borom. Léegi nga dem jënd ko nag, léegi nga bëgg caa def dara, ëllëg nga dem ñu taxawal ne la pàkk bi jaay nañu ko ba noppi, ngay wër borom muy ŋaak ak ñeppi ak di la commencé jox ay leçon de morale. Waaw, fii dëkkub sëñ bi laag, fii kër sëñ bi laag, fii réew mi la, fii nangam nangam la. Nga mujj bàyyi ko mu jàll, mbokk yi wër la di la sotta, mbokk yi lépp luy sa njariñ dañ lay bàyyeeg ñoom. Lépp loo xam ne nag maanaam loraange la joo xam ne fii maanaam ci sa kaw lay jëm, dañuy dem sotle ka la koy teg, di la jox ay leçon de morale, kii sa nangam la, dëkk bi dëkkub diw la, dëkk bi réew mi réewum nangam la, réewum jàmm la, yooyu lañ lay toog. Waaye buñ la doon fees bay tong-tong bay wékkit, dañuy taxaw rek di la maanaam di la reetaan. Sot googu nag ku fa nekk yàgg fa dund mooy tax stress bii di ñu dal ba maladie yi di ci juddoo, ñu dem ba mu gaña la ba nga mujj yàq sa liggéey, paralysé la. Loolu yi masla bi dong moo ko waral. Kon ku ciy jaayati dara, nit ki soxla ko, wax leen lu leer, bul battale, bu mu la deseel dërëm. Ndax am na ci ñoo xam ne si fi mu ne nii liñ leen yoreel ci biir Sénégal ci bagage yi ñu yóbbu di ko jaay, moo xam ñi jaay wàllu télévision, moo xam ñi jaay wàllu rajo wala wàllu li nga xam ne mooy téléphone wala bagage yu mel noonu, yooyu yëpp fi ne nii ña nga ca amee ay bor yoo xam ne si seeni nit déggatuñ. Ba ci saag yi ngay jënd di ko jaay fi, am na ci seeni saag dong man demee toroxal nañ leen ci toroxal goo xam ne si maara day taal yi. Waaw, jigéen ñi ñàkk jom ñu bon, dégg nga, di doxal ak mbokk ci kaw buñ la bëggee rey, waaye seen intérêt bopp jaral na leen moom bittal ñi ko sànni ko ca àll ba, jël sa matériel te mënoo leen, mënoo am fenn foo leen jaar. Ndax boo waxee ñu naan boo leen tuddee mbokk gi yàqu. Ñaata jigéen ñoo ko fa def ay nit, def ko seen moroomi jigéen, def ko ay góor. Góor ñi it ñaata nit ñoo ci jàpp ay moodu di leen triyaana ci ay oto, di leen triyaana ci ay pàkk, di leen triyaana ci lépp lu ñuy jëflante ci ñoom, ak di lekk seen xaalis ci maa tey. Te bu ñu ko lekkee nag daal di wut ay comploté, ñu ñëw sot la, ñenn ñu ñëw di la seet di la reetaan, boo leen koy nettali sax dañ lay reetaan, nga xam ne ñu nit ñu bon a ngi nii, nit ñu tekkiwul dara. Kon nag loolu na ngeen ci bàyyi xel, mayeb xaalis it na jeex. Ponkalum lëm kenn du ko mayeb xaalis, yëkkati ay 5000 ki 10 000 dem di ko maye, moo dul yoon. Ku bëgg xaalis la ngay dem liggéeyi ko, ku bëgg dara te mënoo ko am nga muñ ko, ndax Yàlla moo siwul may ñëpp. Waaye alal moom liggéeyee koy maye, jaamu Yàlla gi kenn mënu koo defaaleel kenn. Noonu it alal ji ñu yorit kenn mënu koo defaale kenn. Ñi ci yayoon sarax nañ leen ko jox, ñi ci yayoon dimbal nañ leen ko jox, mais wax xambaane wala koo xam ne si dara waratu la, ngay dem di raasaatu ci nit loo xam ne si yow doy woo ko dara, nga xam ne da ngay dem di ko mayewaat, di jël mbaaxu jàmbur di ci wane sañ baax, kooku mën naa ñàkk. Ndax ku ci daanu tey koo tàllal mu daw, mu daw la. Tey jii ku ci ñàkk tey koo daw ci ñooñu nga xam ne mbokk doxu fa, koo jub mu daw la. Boo demee ci commerçant bi mu daw la, boo demee ci xarit bi mu daw la, waajur bi sax boo ci demee mu daw la. Te ñoom ku ci soxla day ñëw rek, jaral na ko yës ci sa kanam, comme ni gëlëm def yës boof ne nang di wax lu amul wala muy wax loo xam ne si taxawul. Kon ñoom seen bopp leen intéressé, waaye yow intéressé wu leen. Kon nag loolu le tant que ñu jóg yeewu ci, bàkkaar nekku ci, am fulla bàkkaar nekku ci. Nit da ngay am fulla ci li ngay liggéey. Tubaab yii ñuy nekkal li mënoo am ci ñoom ñaari salaamaaleykum. Lépp loo xam ne liggéeyee koy maye duñ la ko may, dañuy wax demal warib liggéey, te mën nañoo yëkkati alal jox la, waaye def alal ci sa poos àgg di séddale 1000, 2000, 1000 francs, 10 000, boole kook sa oto booy war di dem di ci def alal ju dul jeex, di daw ci service yi nit ñi, bala nga yoroon jeex takk, nga gaare sa oto, jëlaat sa avion daal di dikkaat fii ci réew mi. Toroxtaange dong lay mujj juri ëllëg, waaye du jur lenn loo xam ne nekk nii lu lay mën a jariñ la. Tukki 30 at ba 40 at, ñenn ñi dee nañ, ñenn ñi paralysé nañ, ñenn ñi wéradi nañ, ñenn ñi aase nañ. Te génération bu dem beneen dikk te amul benn effet bu mën a def, boo koo ci wax amul lu mu la mën a joxoñ lu dul tab kër laa ca tabax, te kër ga fi ne boo demee mënatoo koo xool, yàqu na lépp. Maanaam ñàkk ambition moo koy waral. Te nii yii ma leen tegal moo biime Moodu bu daanu loolu la biime ak i jabar yu bari, takk di jabar, takk di wacc, takk di wacc, takk di wacc. Jigéen ñoo xam ne si meuble dong lañ ci biir kër ga, dégg nga, te koo ci takk def ci alal ju dul jeex, ndax l'amour nekku fa. Xaalis moom moo remplacé lu xaalis nag lu mu remplacé boo ci dee doxee da ngay daanu, mënta nekk. Kon nag li nu dal ba ñu paralysé, bu may wax ñi ñëw ñi toll ci génération boobu nga xamante ne si ñun fa lañ tolloon bu njëkk, ñooñu laay sowee. Waaye ñi dee ba pare moom jërëtuñoo jox benn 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 solution.
Waaw, ndax boo leen joxee solution mënuñu cee génn, ndax ki lafañ moom boo koy jàngal nu ñuy doxee moom kooku da ngay sonal sa bopp, waaye kii jàng dox nag moom mën nga koo jàngal dox, di ko teete, di ko bàyyi yenn saa yi muy jóge ko daana ba muy mën a dem ak boppam. Loolu mooy li nga xam ne tey jii mooy li taxaw tey, nga xam ne tey jii Moodu boo gis fu mu mën a nekk ci continent yi ñu nuyoo woon, boo ko taxawoon laaj ko début, mën naa taxaw ci yow ne la lii man gaar na ma. Ndax nañ leen ci ay oto ba tey jënd fi oto ak ñu jënd ko mooy atom oto ya ba mu xewee, te genn wàll gi moom dañuy riirandoo rek, ay bëy lañ, pour ñaari bëy daw jëm rek ñëpp nga doo dem topp, kenn du xool fi ngay jaar, da ngay daw ba daanu fa kattanu. Njënd dawalam oto mi jaarale ko ci Europe, mu jaar Maroc dem Mauritanie, dugg biir Sénégal, Espagne ak France ak Allemagne ak fépp fu moodu yi nekk, ba ci Italie gii fépp moodu yi defoon nañ ko ak ndiiraan mel ni ay njëréer. Foo gis ñaan diw dawal na, diw dem na, diw dawal na, diw dem na, ñit ñe ne ci Sénégal ne comme ay njëréer lañ, jëndal ma oto sàngam, nga jël sa capital bépp dem yamale ko ci. Nga xam ne yow yaa ngi mel na koy wax ak ku jub, boo àggee boo ko wooñ première bi du la wuyu, te buy ñëw day ànd ak mécanicien, bu dikkee commencé la lay, man kat dama cee wax ba dugg ci ba pare, waaye sama mbokk sàngam nee na woon sax jëndal na ma oto, kon nag man la ma ca mën sax mënatuma ko, boo bëggee nangam bu ngeen waxaale woon 6 millions ay 3 millions la lay fay. Ànd ak mécanicien boo xam si dañoo comploter laata ngay ñëw, boo dikkee mu jël oto bi dawal wër ab koñ dikkaat, dikk naan oto bi day baax na waaye nangam nangam, mu wóor na loolu xamoo ci dara, mu damat 3 millions day fay la 3 2 millions 500, fekk sa dépasse bépp def nga ko ci, nga perte fare ya, perte la nga ci jëndoon, dégg nga sa temps nga perte ko ci, nga jox ko oto bi te 2 millions 500 yi bu la koy jox da lay avance, fokk mu desal la loo xam ne fii moom lay téyee di ko compat di ko compat nangam ji nangam ji nangam ji ba da ngay mujj perte. Moo tax genn wàll gi kenn defatu ko ci. Loolu lépp ñàkk a teey ak di daw ci biir ay pax te yorooy bët di nëmër nëmëri ba ngay sërxelu ci biir doo ko tey. Kon loolu tey bokk na ci tey nun li nu rey, liggéey yi ñuy liggéeylu ci Sénégal it ci ay kër, fay ab commerçant mu di la liggéeyal, tappale yi ak wor yi li ci nekk, ndax koo tabaxloo kër jàpp ci moom confiance, moom préparé na moom fam la fas yéene jaar ba fees la. Mbooleem lu mu tëwoon, lu ko tëwoon ci magasin ba mu nekk fa lu mat 5 at mënu koo jar, lépp ci sa kër la la ko yóbbul. Boo defee bilaab 500 000, bilaab lam la fa yóbbul du mat 250 000, te 500 000 la lay piile. Bu dee 1 million, 2 millions la lay piile. Bu dee 5 millions, 6 millions la lay piile. Danoo ñemee àq, ñemee àq, ñemee àq, te àq jooju gàllankoor la leen di jural joo xam ne fii li mu leen di gaar lu mel noonu dong ko def. Nga bàyyi ko mu tabaxal la kër goo xam ne si tey bu la piidee 20 millions, maanaam la ca dem matul wëroor 15 millions, nga dëkk ci 2 at kër ga commencé di am ay jafe-jafe. Dégg nga, lii lépp bokk na ci li rey moodu moodu yi, ak it joxeb xaalis te tegu ko fenn, joxeb xaalis te tegu ko fenn. Nii ngay def boo génnee kër goo dem fekk fa ku ne xugg ca kaw toog, nga mën a yëkkati dara jox ko ña bokk ca kër ga, doom ya ñëw, sët ya ñëw, bés bi set sa kër ñu mel ne aw yoon waxante yoonu marché la. Oto bu dem beneen dikk, oto bu dem beneen dikk, bu dikkee nga commencé di jënd ay ganale, bëgg koo ganale te tegu ko fenn. Loolu bokk na ci li nu rey. Te noonu ñu lay fekk ci Sénégal dañ lay fekk fii ci réew mi, fekk garab gi fi mu nekk ñu di wat, boo wattee ba jot a yóbbu nga fekk ñu ñëw taal sa oto ñëw di ko roñ di ko yóbbu. Moo mën a ñàkk. Waxambaane dafa war a dem liggéey, amul nag aw sant, amul dang. Waxambaane dafa war a dem liggéey, kenn wërta toog ñu di yëkkati di la jox te defoo ko fenn dul ci sa soxlay bopp. Ndax li mu ñëw di ko jël si ci yow, loola amu ci kersa. Bu koy jël si kersa day dem ci moom. Bu dikkee ne xogg ci sa kawab lal, nga yëkkati dara jox ko, bëgg koo jëndal ay nangam, bu demee moromam dikk, bu demee moromam ñëw, muy góor muy jigéen, te képp koo xam ne mënta am ci yow dara, mu daal di commencé guux ay lex. Dégg nga ne foññ foññoral amul kersa, war na la man dama laa mere. Kooku nag yow bul am kersa mukk di def loo xam ne si bu ëllëgee musiba dala ci gaar. Kon ñi ngi nuyu waa Sénégal gépp, mboolem région ya fa nekk, di ñaanal Sénégal jàmm, di nuyu waa Gambie, di nuyu waa Guinée Bissau ak Guinée Équatoriale ak Guinée Conakry, di nuyu it waa Mali, di nuyu waa Côte d'Ivoire, di nuyu waa Gabon, di nuyu waa Burkina Faso, di nuyu waa Bénin, di nuyu waa Cameroun, di nuyu waa Togo, di nuyu waa Congo, mboolem pays africain yi, Afrique de l'Ouest. Ñi ngi nuyu Sénégal bu fa mën a nekk tey dégg suñ kàddu te mënoo jot ci ñun, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñi ngi siyaare mboolem nit ñu baax ñi nekk ci biir ci kaw àddina, bàyyiwuma kenn, ku fi waay man di nekk ñi ngi lay siyaare, Bu suñu bët mënta tegu ci yow it te xamuñu la tamit, ñu ngi lay siyaare, ndax Yàlla moom mooy courrier bi nga xam ne moom loo ko jox mën na ko yóbbu fu ne. Kon nag courrier boobu noonu lañ jox suñu borom, moom moo ñu ko yóbbul, ndax moo ñu bind te moo ñu bind, digal nu, indil nu lislaam, wàccal ñu yonent bi, digal nu nuy rafetal. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne yaa ngi ci àddina di nit ku baax, noo ngi lay siyaare te di la ñaanal ndimbalal Yàlla, ndax ndimbalal Yàlla ci la àddina di doxe, ci la alaaxira di jege. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp ndimbalal Yàlla, ñi ngi ñaanal yëpp njëggalal Yàlla. Yàlla mi ko mën a maye nag te dégg na képp kuy wax, kuy xalaat xam na ko, ñoo ngi koy ñaan mu defal addina bi jàmm. Waaye ñi koy jaamu nag na leen defal jàmm, ndax ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy waa kër suñ borom. Waaw, ñooñu ñooy ñi nga xam ñooy kuutaayu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, al ulama wa warasatil anbiya. Waaye jaamukati Yàlla yooyu nag ñooy ñi fi wuta suñ borom. Kon ñu ngi leen di wax di dajee ci beneen numéro insha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.